Demandé buñ ko tojee ba pare, ñu seet feneen fu ñu la jox. Mais il faut libérer les routes, il faut libérer les voies d'eau.
Léegi, monsieur Monsieur le ministre, nga baal ma, léegi da nga wax lu am solo sànq, da nga ne am na zone yu ñu génnee ci seen inondation du lu bette parce que ndox du bàyyi yoon.
C'est ça la solution. Oui.
Ma dégg nga wax ko. Président Macky Sall, ma dégg mu wax ci jamono ne bi ma faloo ci 4 at réglé nañu problème inondation. Yéen ñaar, ku ci weddi morom mi?
Kenn weddiwul ci morom.
Ah non, ñaari dëgg mënut a am.
Ñaari dëgg.
Moom nee na lii jeex na fi, yow nee nga lii mënutoon a ñàkk.
Non, attention, attention, il faut bien comprendre. Dama lay jox benn exemple. Bërki démb, Bërki démb dem naa Kër Massar.
Mal informé.
Bërëb bu may faral di dem la, mais bu may dem du ma ànd ak presse, du ma ànd ak kenn. Damay dem di xool ndax situation bi.
Monsieur le ministre, est-ce que léegi bari ngay àndandoo yow maire yi nga daan àndal bu njëkk ba sax léegi kenn du la gis ak ñoom?
Non, boo ñëwee sama bureau, chaque jeudi c'est la journée des maires. Chaque jeudi laa wax. De 7h30 jusqu'à 20h, je reçois les maires.
Ay ñoom Ndiagne Diop ak ñoom kii Sarr ak ñëpp dañuy ñëw.
Képp ku ma mën a, képp ku ma bëgg a gis, di nga ñëw pour sa soxla. Du ma particulariser yëf yi.
Non, li mu wax nii, xam nga dafa am solo parce que dans l'intercommunalité bi ngay wax léegi, mbënd mi pour ñu régler ko, ay communes yu taqaloo par exemple, mënoo ne dama koy régler ci commune bi bàyyi ko ci bii. Soo ko régler ci bii, ndox mi mën naa traverser.
Non, ndox mi du def noonu.
Intercommunalité boobu, est-ce que am na?
Ndox.
Est-ce que tey Sangalkam mu ngi liggéey ak Bambilor pour ñu régler la question des inondations foofu?
Dama lay jox un autre exemple.
C'est-à-dire ñu yëg.
Dinaa ñëw léegi. Dinaa répondre sa question, mais balaa boobu, sama fil de raisonnement bi ci lay dellu.
Allez-y, allez-y.
Dama la wax, da nga bëgg a wax ni est-ce que li président Macky Sall wax ak li ma wax dafa am, mënul am wuute. Dama lay jox exemple. Barki démb dama dem Kër Massar parce que dama fay faral dem. Fàtte na dama lay wax ni am na yoo xam ni pour nga xool ko dëgg dëgg dëgg, da ngay dem yow rek.
Doo yóbbu presse.
Xool.
Doo yóbbu kenn.
Dëgg la.
Kenn du la orienté. Bërki démb dem naa Kër Massar man rek. Dem naa ci ay quartiers yoo xam ni su ma la ko waxee da nga naan noo fexe ba dem foofu, mais dem naa fa.
Kon de comme président day wàcc ci descente ci.
Mais li ma gis.
Bu mu yóbbu kenn bañ koy orienté.
Te ma wax ko ñooñu. Mooy lan? Mooy quartier bi ñuy wax Médina Gana Sarr. Est-ce que xam nga ko? Ak Kër Massar, xam nga ko? Dem naa fa bërki.
Fu ne lay dugg de moom.
Ah waaw, fii la dugg fa.
Miin na fa de.
Man dem naa fa. Gis nga quartier boobu.
Heureusement.
Éclaireur la.
Quartier boobu mu ngi ci wetu Mbëbës. Lac Mbëbës, xam ngeen ko.
Xam nañ ko, xam nañ Mbëbës moom.
Quartier boobu, projet liggéey na ci zone boobu. Bi mu ci liggéeyee, dafa am ku jël benn vidéo yónnee ma ko, ni ma projet li mu liggéey fii am na problème parce que canalisation projet ba ngi nii, mais ñun ñu ngi ci biir ndox mi. Xëy na ñu ngi may dégg. Man lii foog ma seeti ko, ma dem fa man rek. Bi ma eggee, gis ni ndekete quartier boobu ci biir lac Mbëbës la nekk. Bi may jëlee carte lac bi, gis ni ndekete quartier bi ñu ngi ci biir lac bi. Alors ma ne leen nag, yéen seen problème, ku leen ni mën nañu dindi ndox mi wala ñu kii ko, daf leen di wax lu leen neex, ndax lac kenn mënu ko pomper. Dañoo fekk lac bi xawoon na fer tuuti, ñu ñëw dëkk fa, tabax. Suñu borom indi ndoxam, lac bi jëlaat fi nga xam ne moom la moom. Yoon du bàyyi ndoxam, du bàyyi yoonam mukk.
Ndox du bàyyi yoon.
Ndox du bàyyi yoonam. Man leen yéen, est-ce que xam ngeen ni yéen a ngi ci biir lac bi? Mais finalement dañ ko nangu. Dañ ni ma ay la yoon, wax dëgg yàlla, fii de ci lac bi la. Man leen voilà, yéen a ngi ñëw dëkkal seen bopp ci biir lac bi, ndox bare, lac bi jëlaat kiyam, nga ni moomat. Loolu kenn mënu ko pomper, du fépp la ñu mën a pomper. Soo gisee donc man la amul contradiction, am na zone yoo xam ni kenn mënu leen génn ci ndox mi.
Waaw, mais monsieur le ministre, Li ëpp.
Y'en a. D'ailleurs, bu ngeen xoolee le plan décennal, am na volet boo xam ni restructuration la. Ñu ñuy yóbbu Tawféex, bu ñu mënoon pomper seen ndox, ñu pomper leen, bàyyi leen fa ñu dëkk.